Saar wi na saar wala meloon ci ndoorte ñu tàmbalee ko ab yonent muy Huud, ñu yebaloon ko ci giir gu tudd Aad, wa ila aadin axaahum Huuda, dégg ngeen ko ci alquran ba tey. Saar la woo xam ne yi bi jaawloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Saar yi nga xam ne dañoo teel a bi jaawloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca la bokk, ndax Yàlla ni muy tëkkoo ngëm sa ngëm gu dëgër, maanaam tëkkoom loole noonu la kem li nga yor ci ngëm noonu la tëkku ba yu méttee fi yow, noonu lay réyee fi yow itam. Waaye kem ni nga ñàkki ngëm noonu daanaka léeg-léeg mu tëkku la sax da daanaka maanaam mu ñàkk laa tëkku mooy yam, day mel ne yëgaloo ko sama yaram. Xam nga ne ku toll yonent bi alayhi salaam ak ngëm gu foor gi ko Yàlla jox, nga xam ne moo ëpp ñëpp ngëm, te mu wóor ko ne lii Yàlla wax dara lu ci échappé do am, lépp noonu mu ko waxee noonu lay doone dëgg. Kooku bu ca xalaatee mën na ko jural li mu waxoon ne shayyabatni huudun wal waaqia wal mursalaat wa amma yatasaaluun wa ida shamsu kuwirat. Nee na Huud, waaqia, mursalaat, amma yatasaaluun, ida shamsu kuwirat, saar yi ñoo ma bi jaawal tawan dëgg, saar yi ñoo ko bi jaawloo. Parce que la ci sun borom subhanahu wa taala di wax rëy na lool te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, rëy na lool te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ne Yàlla wan na ma xeet yi ma jiitu woon, ma gis yonent yoo xam ne dañoo yow ñëw yomal xiyaam anduñoo kenn, woote nañ ba sonn kenn topp leen. Moo lay xamal ne kon nag day mel ne ki sunu borom subhanahu wa taala fa mbooloo ma nekk du caagi ne fa la nekk, walakin aksara naasi laa ya'lamuun, wax na ko ba tey. Bismillahi arrahmani arrahim. Alif laam ra, baat boobu lañ daan wax rek lañ ci wax, mooy allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla moo xam lam ca nam. Kitaabun benn muy xabar ci mubtada muñ dagg, muy haada kitaabun, lii ab téere la, lii ab téere la, téere boo xam ne uxkimat ayaatu, ay ayaatam dañ koo xereñe, dara manqué wu ci, mel ne tabax boobu nga xam ne dañ koo xereñe. Kitaabun uxkimat ayaatu. Am ñu ne maanaa mi mooy folliwuñ ci dara wala duñ ko folli niñ follee woon Tawraat ak Injiil. Uxkimat ayaatu, su boobaa kon wasu boobu ñu jox kitaab bi bi itibaaril gaalib lay doon, te mooy muxkamaat yi nga xam ne kenn saxalu leen. Am na ñu ne maanaa mi uxkimat ayaatu mooy xereñe neen aayaat yi ci ay ndigle, ci ay tere, waaye ginnaaw bi ñu faram fàcce ko ci ay daale ak i tëkkoo ak yool ak mbugal. Kitaabun uxkimat ayaatu summa fussilat, ginnaaw bi ñu faram fàcce ko, ginnaaw bi ñu faram fàcce ko, ndax borom bi subhanahu wa taala lépp la faram fàcce. Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila, lépp daf ko wàcce muy ay ayaat yu ñu xereñe lool, waaye di ay ayat yoo xam ne dañ ko faram fàcce lool. Suma fussilat ayaatu, suma fussilat min ladun xakimin xabir, min ladun xakimin xabir, foofu laf wa nashr nekk na fi, maanaa uxkimat min ladun xakim, summa fussilat min ladun xabir. Ki nga xam ne moo doon xereñe ay mooy Yàlla mi nga xam ne xakim la. Ki nga xam ne moo doon tafsil di faram fàcce aayaat yi mooy Yàlla mi nga xam ne xabiir la, maanaam ku xam la mbir yi fa mu war a tàbbi, ku xam la mbir yi fa mu war a tàbbi. Te loolu defe naa alquran ñëpp ñoo xam ne xam nañ ci dara danañ xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla xabiir lool la, waaye Yàlla itam xakim lool la ci alquran. Alla taabudu illa allah, maf'ul lahu la, dañoo dagg laam ga. Xam nga lan moo tax alquran wàcc? Mooy ngir ngeen bañ a jaamu ku dul Yàlla. Alla taabudu illa allah mooy ngir ngeen bañ a jaamu ku dul Yàlla. Loolu moo tax alquran wàcc, loolu moo tax alquran wàcc, waaye itam moo tax yonente yépp itam ñëw ci àddina, mooy ñu fexe ba duñ jaamu ku dul Yàlla. Dafa am benn woote boo xam ne suñu borom da ko woote ci suratu Ali Imran, mooy taalaw ila kalima, Sawaa'in baynana wa baynakum. Kaay leen ci ab baat boo xam ne ñun ñëpp ñoo cay yem. Baat ba mooy lan? Alla na'buda illa Allah. Nañ fexe ba buñ jaamu ku dul Yàlla. Fu jaamu mën a am, nañ fexe ba buñ ko xoolee vérifié ko ci Yàlla la jëm. Alla na'buda illa Allah, waaye wala nushrika bihi shay'a, bu nu ko boole ak dara. Baatub dara nag, ko dégg olof ku nekk xam nga li muy tekki. Dara moom leer na. Wala nushrika bihi shay'a. Waaye bu ñenn ci nun di jël ña ca des di leen def ay buur bàyyi Yàlla. Wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah. Na ñëpp doon ay jaami Yàlla. Walakin kunu rabbaniyin, ni ko Alquran waxee. Jaaduwul ci koo xam ne Yàlla da koo jox alxukma wa nubuwa ba noppi summa yaqula linnaas, muy wax nit ñi naa leen kunu ibadan lii, doon leen samay jaam. Déedéet, walakin kunu rabbaniyin. Maanaam na fexe ba ñëpp doon ay jaami borom bi subhanahu wa taala. Borom baa ngi wax ci yonente yi: wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Mosunoo yebal mukk ca la la jiitu ndaw lu dul ne dañ koy wax yu moom ndaw loolee ci ne ko amul benn buur bu dul man Yàlla, kon nag ni ngeen ma jaamu. Dellu wax ne wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula an ubudu Allaha wajtanibu taaxut. Mbooloo mu nekk man Yàlla yebal naa fa ndaw, la muy digle mooy ñu jaamu Yàlla te wattandiku lépp loo xam ne taaxut la, mooy lépp loo xam ne du Yàlla te ñu di ko jaamu, ëppal ci ay mbiram ni baat bi ñëwee. Kon alla taabudu illa Allah bokk na ci li tax Alquranul Karim wàcc, mooy ngeen bañ a jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mu tekki moom yonente bi alayhi salatu wasalaam, wala borom bi ne innani lakum minhu nadiru wa bashir. Innani man yonente bi alayhi salatu wasalaam day nadirun aji xuppe laa lakum ñeel leen, wa bashirun aji bégle laa lakum ñeel leen, minhu bàyyi koo ci Yàlla, minhu bàyyi koo ci Yàlla. Damaa ñëw di leen xupp, waaye xuppewuma leen saa waxi bopp. Bis penc taxawaluma ko, sawara sa fa nekk taaluma ko. Kon bu ma leen xuppee, Yàllaa ma leen xuppuloo. Wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bi, hada balaagun linnas wa li yundaru bi, qul innani lakum minhu nadiru wa bashir. Wa an istaghfiru rabbakum. Loolu itam bokk na ci li ñu ma wax. Wa an istaghfiru dañ ko ataf ci allah taabudu. Wa an istaghfiru rabbakum, ak ngeen jéggulu seen borom, ak ngeen sakku ak njéggal ci seen borom. Summa tuubu ilay, topp ngeen dellu ci moom. Loolu ba tey bokk na ci li ñu ma wax, mooy ngeen jéggalu Yàlla baalu, ngeen jéggalu Yàlla baalu, tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. At tawba min mutammimat al istigfar, daa bokk ci liy mottali ak jéggalu. Am nañu ne maanaa istaghfiru mooy tuubu, wa maanaa tuubu mooy axlisu tawba wastaqimu alayha. Maanaa tuub leen dellu ci Yàlla, waaye tuub ga na ngeen ko sellal. Am nañu ne istaghfiru min saalifi dunub thumma tuubu min laaxiqiha. Bakkaar yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon na ngeen ko jéggalu, waaye ca seen kanam ngeen tuub ko. Am ñu ne istaghfiru min ashirk thumma arji'u ilayhi bi taa, na ngeen jéggalu bokkaale Yàlla ga ngeen doon def te delluwaat ci Yàlla ci topp. Am na sax ñu ne summa ji daa yor maanaam waaw, maanaam wa tuubu ilay, ndax dañ ne istigfaar muy sàkku ak njéggal mooy tawba, tawba itam mooy istigfaar. Kon istigfaar moom kenn ku ne xam ne mooy sàkku ak njéggal, sàkku ci Yàlla mu jéggal. Loolu bokk na ci la Alquran tax ak wàccam, summa tuubu ilay. Loolu de bu ngeen ko defee, yumatti'kum mataan xasana. Al imtaa li muy tekk ci arab mooy al itaala, dañ naan amtaa allahu bi, mooy bu boobaa seenu jariñu ci àddina ci ay njëriñ yoo xam ne yu taaru la, yoo xam du ngeen ci am benn merum Yàlla. Loolee sun borom dana leen ko dimbalee. Yumatti'kum dana bànneexul leen, mataan xasanan bànneexu gu rafet, te mooy ngeen nekk ci dund boo xam ne bu naata naat la, ila ajalin musamman, ba ci waxtu woo xam ne wu ñu tudd la fa Yàlla te mooy faatu. Waxtu wu ñu tudd fa Yàlla mooy faatu. Jégalu Yàlla mbokk yi, baraana lu ab jaam di jàmbat, ñàkk jégalu gu bari moo ko ko teg. Saa boo xamee ne jaam baa ngi jégalu borom bi subhanahu wa taala ci waxtu wu nekk, Yàlla mën naa yaatal wërsëgam, te wax na ko ci yeneen barab ci làmmiñ yonent Yàlla Nuuhin: qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara Yursili samaa alaykum idrara. Moo tax Xasanul Basri nit da ko wax ne ko sama tool ya daa bekkoor, mu ne ko istaghfirillah, jéggalul Yàlla. Am ku ne ko damaa ñàkki doom, mu ne ko istaghfirillah, jéggalul Yàlla. Am ku ne ko damaa ñàkk alal, mu ne ko istaghfirullah, istaghfirillah, jéggalul Yàlla. Ginnaaw bi mu jàng aay bi: yursili samaa alaykum idraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara. Kon bari looy tuub, bari looy tuub waxtu wu nekk. Xam nga Yàlla suñ borom subhanahu wa taala bokk na ci ak mbaaxam bëgg gi bëgg tuubkat yi. Tuubkat yi mooy ñan? Mooy ña tooñoon dellusiwaat, ña tooñoon dellusiwaat mu bëgg leen far. Te li xel nangu woon mooy ku la tooñoon bu dellusiwoo da nga ko war a mere, waaye inna Allaha yuhibbu tawabin. Tuubkat yi ci boppam da leen a bëgg. Bu dara nekkutoon ci tuub lu dul maanaam Yàlla bëgg la rek, day doy sëkk ci nga dem tuubi. Te bul xeeb sa bopp mukk wala nga naw sa bopp ba defee ne yorooy bàkkaar. Loolu bu la ko saytaane rafetalal mukk nga defee ne amuloo ay bàkkaar. Del tuub waxtu wu nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defe naa aay bi nga xam ne daanaka moo mujj a wàcc, isaa jaa nasru, nga xam ne fa la amee ndam, nga xam ne foofu dañ na ko bàkkul lañ ko war a wax. Isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluun, bu ndimbalul Yàlla ñëwee, fatxu Makka am, nga ubbi Makka tey dugg fi, nga gis nit ñi di dugg ci diine ji doon ay afwaaj, ay mbooloo. Bàkkul déet, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu, sabbaalal te sant Yàlla te jégalu ko, innahu kaana tawwaaba. Jaamu Yàlla yi sax buy jeex, gis nga dañu ci sant: wa aqimu salaa wa atu zaka wa aqridu llaha qardan xasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajran wastaghfirullah. Nga xam ne gis nga nit ki bu jullee ba pare rek mu ne asalaamaaleykum, li mu ñu ko am astaghfirullah, wane ne maanaam li mu doon def nam ko waroon a defe dëgg-dëgg defewu ko noonu, faaw ay manqué manqué ñi ngi ci. Kon jégalu Yàlla subhanahu wa taala, di ko baalu. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na Yàlla gën a bég ci jaamam buy tuub waa ja nga xam ne gileemam nga dajaa defoon bagaasam ya, defoon ca dundam baag lam nar a lekk ak lépp, far gileem nga rëcc ko dugg ci àll bi, mu toog ci ronu garab di xaar faatu. Yàlla def mu ne nii rek ndekete nosu gileem nga ñëw na, mu bég ne allahuma anta rabbi ana rabbuk, allahuma anta abdi wa ana rabbuk. Daa bég ba ne ko Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Mu ne mbégte moo ma ko jàpp ba tax muy wax loolu, mbégte mu ko gën a rëy la Yàlla am bu fekkee ne jaam bi day tuub. Allahu akbar. Bu jaam bi tàllalee ay loxoom naa ko Yàlla jéggal ma, baal ma sama bàkkaar yi ma defoon, mbégte mu gën a rëy ma le, mbégte mu mel noonu lay loolu ak mbaax rek la, kenn gënu ko baax moom borom bi subhanahu wa taala. Iqra wa rabbuka al akram, mooy tuub delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla di la bëgg, bal boole la ci ñi gën a kawe sax far. Fastaghfara rabbahu wa xarra raakian wa anaab. Yonent Yàlla Daawud istaghfara rabbahu wa xarra raakian wa anaab, ne fa xafarna lahu dalik wa inna lahu indana la zulfa wa xusna maab. Nga xam ne bi mu jégaloo daa gën a amaat wàccuwaay. Dañuy wax ne xaalu Daawud baada al istigfar ahsan min xaalihi qabla al istigfar, maanaam fi mujj bi ko Yàlla jégalee moo gën a rafet ba mu jégaloo gut. Léeg-léeg sax Yàlla nattoo la bàkkaar, bëgg nga dellusiwaat ci moom, bëgg nga dellusiwaat ci moom. Loolu lépp ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala la laaju. Waaye du yem ci yumatiukum mataan xasanan, waaye wa yu'ti dana jox moom Yàlla su boobaa kulla di fadlin, képp koo xam ne borom ngëneel la te mi ngi ko jëlee ci topp Yàlla ak jëfal Yàlla, dana ko jox fadlahu, payug ngëneelam loolee, benn muy addina wala muy alaxira wala muy addina ak alaxira. Fadlahu benn nga dellu ko ci kullu di fadlin mu jox ko fadlahu, wala kullu di fadlin Yàlla jox ko fadlahu ngëneelam moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag wa in tawallaw, boo xamee ne dëddu ngeen, maanaam wa in tatawallaw la woon, bu ngeen dëddoo bañ a sellal ci jaamu Yàlla gi, bañ a jégalu Yàlla, fa inni man yonente bi day axaafu alaykum, maa ngi ragal ci seen kaw adaaba yawmin, mbugalub bis boo xam ne kabir, maanaam bis bu rëy la. Bis boobu moom ab jaam warta dégg sax fuñ koy wayefale. Bis penc xam naa dëgër fi dëgg mooy tax nga di ko wayefal, ndax inna zalzalata saati shay'un azim, ku ko dégg ci alquran ba not bëgg ko wayefalati. Wa ida zulzilat al ardu zilzalaha, ida shamsu kuwirat, buñ demee ba nga xam ne jant bi dañ koy lem nekkaala, takwir, ñu lem ko nekkaala, nga xam ne jant bi moo ëpp suuf si, borom bi lem ko comme ni ñuy leme kaala. Ida shamsu kuwirat Wa ida nujumu nkadarat, buñ demee biddiw yi ci boppam leer gi far leeratut, addina bi sens. Wa ida nujumu nkadarat, montagne yi gënoon a rëy déjjatiku. Wa ida aljibaalu suyirat, giléem ya nga xam ne dañoo ëmb ba am 10 weer nekk ca àll bay wëreelu, nu mënut kenn ñimeetu leen a sàmm. Wa ida al ishaaru utilat, ñu dem ba njanaaw ya, maanaam njaay àll ya muy rab ya daw di làqutu si ci biir doomu aadama yi ngir tiit, ñu dajale lépp. Wa ida al wuxuushu ushirat, géej gi àddina yépp suñu borom taal ko muy tàkk. Wa ida al bihaaru sujjirat, bakkan yu bon yépp Yàlla lëkkale leen, ñu baax ñi Yàlla lëkkale leen, ñu bon ñi Yàlla lëkk. Wa ida nufus zuwijat, kañ suuloon te deewut Yàlla dekkil ko. Wa idal mawuudatu suilat, ne ko bi ay danbin qutilat, ban bàkkaar nga defoon bañ rey la. Bis boobu nga xam ne téere jëf yi day naaw, kenn xamagul sab téere foo koy jële, sa loxom di yor wala sab càmmoñ. Wa ida suhufu nushirat, ñu dem ba asamaan si ñu fulli ko comme ni ñu fullee ab der, derub gàtt. Wa ida samaau kushitat, buñ demee ba jahim muy sawara jahim ñu taal ko. Wa ida aljahimu suirat, aljana ñu jegeel ko. Wa ida aljannatu uslifat, su boobaa alimat nafsun ma ahdarat, bakkan boobaa dana xam lam teewal baax na wala baaxut. Bis boobu gannaaw Yàlla dégg nga ko ni mu ko waxee ba noppi, ndax Yàlla tina ci ab jaam muy dox doxiinu ne bis booba ci boppam bis bu woyof la. Wa in tawallaw fa inni axaafu alaykum adaba yawmin kabir. Ila Allahi marji'ukum, ila Allahi marji'ukum, dama ne ci Yàlla ngeen di dellu, te loolu war ngeen ko gëm, ndax faatu moom bokkul ci li doomu aadama di werante, te faatu day woyefut, lu diis la. Kum daanu ci sa kaw rek da nga xam ne lu rëy daanu na ci sa kaw. Ku faatu daanu ci sa kaw da nga xam ne lu rëy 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 daanu na ci sa kaw. Kon da ngeen faatu, dees na leen dekkil, dees na leen fay, waaye kan moo leen di rey ku dul Yàlla? Kan moo leen di dekkil ku dul Yàlla? Bu fay jotee ku leen di fay ku dul Yàlla? Wa annahu huwa amaata wa ahya, wa annahu huwa amaata wa ahya, moo rey waaye mooy dundal. Kon ila Allahi marji'ukum, Yàlla ngeen di dellu. Ga waay dekki, dekki moom yaram yi ñàppatikoo ci suuf si kenn xàmmeetut. Dégg nga armeel yaa ngi nii, maanaam bu effacé woon tuuti rek dootoo xamati sa baay baag, sa nijaay jaag, sa jarbaat baag, sa doom jaag fu ñu leen suul. Wala buñ demee ba ay yaxi kese doo xam kii yax bi ca sa baay ba la bokkoon, wala yax bi ca sa maam ja la bokkoon, wala yax bi ca sa nijaay ja la bokkoon. Xawaa loolu moom nuñ leen di dekkilaate waay? Mu ne wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa moom borom bi subhanahu wa taala qadirun ala kulli shay, lépp am na kàttanu def ko. Ok, bu fekkee ne nun danoo ñàkkoon, du noo ngi nii toog di diglu tafsir, te amoon nay jamono waxuma la nuy am, waaye mosul noo xalaat sax ni ñu boole waale ci kaw bi. Fi mu toll nii am na ñoo xam ne fii maanaam Yàlla dogal na ne war nañoo ñëw ci kaw bi, waaye kenn bàyyiwu leen xel, ndax ñenn ñaa ngi ci seen benn ndey, ñenn ñi seeni baay tëkkaguñ seeni ndey, waxuma la ak doom di ca juddoo. Ndegam ka jëloon doomu aadama ku yéeme la, ndax nut fa moom, nut fa kum doon sa cosaan, nut fa kum doon sa cosaan, da nga xam luy nut fa. Xereñ gu rëy gi Yàlla am ba mën a jël nut fa def ci ay nit yu toog di déglu tafsir, loolu moom loolu way fudde. Nut fa xaartandikul nga sotti ko fële nga xool sallaahu 10 at mën nga ko romb, du taxawul, du def muduxa, du def alaqa, du def ay izam. Waaye moom bu ca coobareem jëmee, ki mën a jël nut fa dem 40 bis mu daal koy def alaqa muy aw lumbu, 40 bis mu defaat ko muduxa muy aw dogo yàpp, ba yàgg mu defaat ko ay yax, daal di wot, daal di yax yi, loxo ba féete fële, tànk ba féete fële, bët yi féete fële. La yenn yi sax da nga naan xanaa Yàlla daa waroon a bàyyi ba nit ki juddu mu soog koo defar. Lu mel ne bët yi masalan, nga xam ne daa aaja bënn, nga xam ne tey day mel ne bu doon doomu aadama dañuy xotti biiru ndey bi bënn ko door koo tëjaat, waaye foofa la bët ya fette, waaye nopp yee tam foofa la bënnee. Waaw, ba Jibril di wala malaayika ma doon ñëw di bënn nopp ya, mbaa mu doon dem di toj bët ya, mbaa muy yett gimiñ ga, waaw lu tee ndey ji yëg ko? Ah, lu tee ndeyam yëg ko? Nit fi ko Yàlla jaar, xam nga ay malaayika dégg nga bàyyi ko ci Yàlla di sa soxna romb la fii, dégg nga xamoo lu ca biir ba, Yàlla di ca liggéey, di ca liggéeylu, di ca liggéeylu. Toujours damay wax ne bokk na ci li gën a rëy mooy doom, ndax am nay jamono yoo xam ne suñu borom yow lay liggéeyal, maanaam yow lay defaral, yow lay defaral.
Nit koo xam ne bu ñëwee yow rek lay xam, bàyyi la lay wax, xamul keneen, bàyyiwul xel keneen, nga di ko gis ànd ak loolu nga mën a boole Yàlla ku dul Yàlla. Loolu am xel fekkewu ko. Loolu am allahu akbar, loolu am xel fekkewu ko mbokk yi. Jaam bu nekk war naa bàyyi xel loolu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne ala innahum yasnuuna sudurahum liyastaxfu minhu ala xiina yastagshuuna siyaabahum yaclamu ma yusirruuna wa ma yuclinuun innahu alimun bi daati sudur. Mu ne ala dama ne innahum ñoom day yasnuuna ña ngay dëddu sana sadrahu an shay mooy ida warra anhu wanxarafa minhu, maana dalika mooy ña ngay dëddu. Ndax képp koo xam ne da ngaa dëddu dara rek da ngay wëlbati sab dënn wane sam legg. Ala innahum yasnuuna sudurahum, maanaam ña ngay dëndu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lam leen di wax mu jëm ci Yàlla ña ngi koy dëddu, nanguwuñ koo déglu, wala ña nga nëbbu ci seeni xol ak kéefar ña ngi koy déglu moos, waaye teewul lañ fas ña ngi ko fas. Li yastaxfu minhu, defe na loola mën naa nëbbu Yàlla, defe na yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëgu ko, dëgg la yëgu ko, jullit ñi yëguñu ko, waaye nag dama ne jamono boobee nga xam ne ña ngay muuroo seen mbalaan yi, ndax arab yi dañoo yoroon gis-gisum ne saa boo tëjee sa buntu néeg wala ñuy wax nga muuru sa mbalaan, maanaam dalika mooy kon kenn du la gisati. Borom bi ne jamono boobee nga xam ne ña ngay muuroo seen mbalaan ya, ala dama ne xiina yastagshuuna siyaabahum, jamono ba ñuy muuroo seen mbalaan ya, yaalamu jamono boobee Yàlla ngay xam maa yusirruuna la ñuy nëbbu wa maa yulinuuna ak la ñuy feeñal. Ne ah loolu nu mu demee, mu ne innahu alimun bi daati sudur, maanaam li ci biir dënn yi la xam, ndax xol bi moo ko bind, la muy xalaat lépp xam na ko. Wa naalamu wa laqad xalaqna al insan wa naalamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Borom bi tekki nag wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa yalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Borom bi subhanahu wa taala nee na amut dara luy jukkat ci kaw suuf lu dul ne man Yàlla maa gàddu wërsëgam. Maanaam ku gën a bëri Yàlla, ku gën a bëri Yàlla wërsëg mbaa nga gën a bëri Yàlla xéewal amut. Li dox ci kaw suuf lépp ba ci weñ yi nuy biiw fii mu ne, ba ci sànq leen ya, daaba laa wax. Daaba mooy kullu ma yadibu ala wajhi l ard, lépp loo xam ne mi ngay jukkat ci kaw suuf. Wa ma min dabba, ma min dabba fi l ardi nakira fi siyaqi nabi la, amul jenn daaba juy jukkat ci kaw suuf lu dul ne Yàlla moo gàddu. Illa ala Allahi rizqa, Yàlla moo gàddu wërsëgam. Ñanaaw yii lay romb fii def benn groupe di dem, sallaahu bul defee ne dañoo gëlëm wala dañoo xamul fuñ jëm. Hidaaye fitriya lañ am, comme ni nga xam ne aw yambu borom bi da koy wax yi fi muy jaar, naan ko kuli thumma kuli min kulli samarat fasluki subula rabbiki zulula. Maanaam jaaral ci sa yooni borom yi. Yow yambu da ngaa defee ne day wéreelu nii rek, ci yooni boromam lay jaar. Fasluki subula rabbik zululan, dañ ko koo tàggatal, comme ni nga xam ne yow sa jëm bopp itam kadalik dañ laa tàggatal suuf si. Ah, nu mu ko waxee, famshu fi manakibiha, lu ko jiitu, huwa alladi jaala lakum al arda dalulan, kële itam fasluki subula rabbika zululan. Mu ne ma ngay génne ci seen biir ya, yaxruju min butuniha sharab muxtalifun alwaanu fii shifaun linnaas. Lem mooy génne ci seen biir ya, te lem luy saafara doomu aadama yi nekk, fii shifaun linnaas. Loolu moo tax mu naan anaam yi day wax dëgg war ngeen ci am ibra de, xar yeeg bëy wax dëgg li ci biir bi ci laa leen di màndale. Wa inna lakum fil an'aami la ibra nasqiikum wala nusqiikum mimma fi butuni. Li ci yéeme mooy soow mi mi ngi bàyyikoo ci diggante yére biir ak deret, min bayni farsin wa damin, diggante yére biir ak deret ci laay génnee labanan xaalisan saigan li sharibin, soow moo xam ne day sell weex tàll. Aw am soow bu génnee daa waroon a taq mbokk yi. Am soow mu bàyyi mu ñorate cim xar bu génnee daa waroon a taq. Yàlla nga ko génnee ci ay yére biir, diggante yére biir yi ak deret ja foofee la ko Yàlla ne rosoet. Ok, jazakumullah Njaay. Fi la ko Yàlla génnee labanan xaalisan, waaye wartu woon a neex, mu ne saaigan neex li sharibin, ña koy naan a koy xam nag loolu. Labanan Xaalis saa'iqan li sharibin. Wa ala kulli xaalin, damaa bëgg a wax ne kenn ku nekk ci yii di romb hidaaya fitre lañ am. Walladi qaddara fa hada, alladi aata kulla shay'in xalqahu thumma hada. Kon Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo gàddu suñuy wërsëg. Mbaax gu mel noonu mas ngeen koo gisa? Bind doomu aadama gàddu wërsëgam ba noppi doomu aadama di ko moy. Li ñuy mooy Yàlla ci kaw suuf lim bi kenn xamul nu mu toll, waaye moom tam li muy xëy di xéewale kenn xamul nu mu toll. Moom day mel ne kenn defu ko dara safar benn yoon, loolu lay nur. Léeg-léeg muy taw taw boo xam ne si dënnu yéeg sotti kenn amul foo jaar, mel ne xanaa suñ borom subhanahu wa taala biig nit ñi dañoo doon jéggalu bokk, te am na ñoo xam ne ñu ngi ca baar ba lañ fanaan. Dégg nga? Kon day mel ne borom bi subhanahu wa taala gàddu gi mu gàddu wërsëg gi jaam ñi rek kersa la waroon a doon ñoom, ñu bañ ko, ñu bañ a jaamu ko dul moom. Fa in takun akila rizqillahi wa anta fi kulli zamanillahi wa lam tatub li talabi xufraani, kooku sawara nga jëm. Lekk wërsëgu Yàlla wi. Nee ñu Sëriñ Tuubaa dane woon yàq dugub moom nu ngeen koy firee? Ñu ne ko yàq dugub de mooy togg lu la ëpp. Mu ne nuru na ko waaye doonu ko de. Yàq dugub mooy lekk dugub Yàlla ji ba noppi toog jaamoo Yàlla ba mu rees. Yàq dugub mooy loolu, lekk ba regg toog di mooy Yàlla ba lekk ga rees, nee na loolu mooy yàq dugub. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala nokki day nooyi num la neexee, def ci jaww ji oxygène bu doy sëkk, ngay lekk, nga xam ne lekk gi boo ko tibbee amoo cim tiit, ndax xam nga ne am na fu mu jëm, mbàq gam jëm liggéey ba mu fay def yëguloo ko, liggéey ba mu fay def yëguloo ko. Ànd ak loolu lépp ñu gàddu la ko ba noppi ne la buñ noddee ca jàkka ja soxla naa la fa, waaye di la gis. Bu koor jotee soxla nañ la nga woor, waaye nangu woo woor. Xalaqa al insana min nutfa fa ida huwa xasimun mubin, illa ala Allahi rizquha. Waaye yemul ci xam gàddu wërsëgam, waaye wa yaalamu dafa xam mustaqarraha, maanaam fa wërsëg wa nekk la xam. Wa yaalamu mustaqarraha mahallu istiqraariha fi l ard, sa wërsëg fu mu nekk, ndax da ngay bay door a mën a am, ndax da ngay dem réew ma door a mën a am, ndax fii rek ngay ubbi boutique am. Wa yaalamu mustaqarraha, fa nga xam ne fa la wërsëg wa nekk da koo xam. Waaye wa mustawdaaha, place ba te ba nit ki nekkee ca meenu ndeyam, foofee nga xam ne moom maanaam nit ñëpp dañuy seetaan nit, waaye Yàlla seetaanu ko. Jigéen ji la romb fii am lu nekk ci biiram, kan moo naan ah jox ko lu mu lekk mbaa nangam ak nangam. Foofu Yàlla rek moo fi bàyyi xel jàmba. Lépp lu ndey ji lekk, borom bi subhanahu wa taala am na butit goo xam ne bu nit ki juddoo dañ koy dagg fii ci jumbox bi lañ koy dagg, mooy butit ga ko jokkale woon ak ndeyam, bu lekkee mu agsi. Kooku fàttewu la. Te booba yaa ngi ci wa id, moo tax mu ne wa id antum ajinna fi butuni ummahatikum huwa anshaakum min al ard, maanaam huwa aalamu bikum, moo leen gën a xam foofu. Id anshaakum min al ard wa id antum ajinna, ak ba nga xamee ne ay meemur ngeen fi butuni ummahatikum. Kon nag waaye bu kenn fagub dënnam, fala tuzakku anfusakum huwa aalamu bi man ittaqa. Fi zulumatin salaas, lëndëmuk biir, lëndëmuk kecc, lëndëmuk rahim, doomu aadama nekk fa wërsëgam di ko fekk. Wa mustaqarraha wa mustawdaaha. Wa mustawdaaha mooy fa nga xam ne fa la nekkoon, ba ci cuuj bi nga xam ne mi ngi ci biir nen bi sax di nu ko fa wërsëg di fekkee rek da lay jaaxal. Nen bi xanaa daa war a toj ñu jox ko li muy mu soog a wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Am na ñoo xam ne dañuy firee mustaqarraha mooy fa ñuy tëri. Xam nga fi mu toll nii gaañaa ci marché bi, waaye bu wàcc jotee kenn ku nekk ŋàbbu la ngay ŋàbbu am foo jëm, am ci fula lool ne saraax dugg romb buntu kër ba dugg ca néeg ba. Mustaqarraha fu muy teere ji Yàlla xam na ko, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Mustawdaaha mooy bu faatoo fuñ koy rob, bu faatoo fuñ koy rob. Fii ne boo faatoo fuñ lay rob Yàlla noppi na ci, xam na ko bu yàgg. Yow kay yaa xamut fuñ lay rob. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Bakkan bu xam ban suuf ngay faatoo, ndax fii lay doon. Faraana koo xam ne ndeysaan tàggu na waa këram, waa këram tàggoonteeg moom am ci moom yaakaar, mu ne ma nga réew ma, ma ngay tukki. Léeg-léeg mu woote ne maa ngi ci jàmm, ba yàgg rek téléphone ba ne kar, ñu ne lu mu doon, ñu ne accident.
Ndax dana mën a ñëw ñu ne ah, yàpp wa fejartoona, bopp ba dali na fële, kenn mënu ko indi. Kooka ba muy dem xamutoon ne foofu lay faatoo. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Lu mu fa mën a am, bu yëgoon ne foofa lay dee, du dem. Te borom bi subhanahu wa taala, kenn ku nekk fa ngay dee du ci sa ngóora. Naafiq ya xasootu Uhud, ñu naan gaañ yi dañoo waroon a toog, buñ toogoon duñ dee. Law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu. Borom bi ne qul law kuntum fi buyutikum, bu ngeen nekkoon ci seen biir néeg yi, ñi nga xam ne damaa farataal ci ñoom ñu war a dee, dañuy jékki-jékki rek génn ñëw bu ji fa ñu war a dee ñu dee fa. La baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajiihim. Xam ngeen ne mbokk yi, waa ji nga xam daa xëy suba teel ca kaar ba dugg, ñu dem ba ca yoon wa rek oto ba saaraan këpp, maanaam mu faatu. Kooku maanaam xamutoon loolu, xamu ko woon. Aywa, wa mustawdaaha, wa mustawdaaha, lépp fii mu ne yow dañ lay tëdd biir te yëguloo ko. Mu dabbar nga, anta mu dabbar, fu Yàlla bëgg nga jëm fa rek ak nu Yàlla bëgg nga doxe ko rek, noonu ngay doxe. Doomu aadama nag, ah, xëy na mën dañaa ko wut programme, waaye programme Yàlla rek ay dox de. Fii mu ne programme boo mën a tër bu waroo ak programme borom bi, sa programme du dox. Ko fi faatu ku nekk bàyyi nga fi ay mashru yu bëree bëri. Wa mustawdaa kullun, lépp li nga xam ne jiitu na muy ay dawaab buy dox ci kaw suuf. Xanaa li nekk ci kaw suuf ci kaw ay dawaab, xar ya ak xeet yañ ci bind, nag ya ak xeet yañ ci bind, giléem ya ak xeet yañ ci bind, gunóor ya ak xeet yañ ci bind, weñ ya ak ba ca naar bët ya, ndegam xam nañ ko yépp. Kullun, maanaam yépp ci yooyu mi ngi ci lawul mahfuz, kullun fi kitaabi mubin. Ma ne kon xam-xamam dafa yaatu. Yàlla xam-xamam moom defe naa fi la xam dëppee, ah, xam-xamam fi la xam-xam dëppee. Garab bi gii may jàkkaar lool nga xam ne day jékki-jékki rek aw xob nit. Maanaam su borom subhanahu wa taala lim ne wa ma kunna anil xalqi gaafilin, maanaam binduma ba noppi sàggan ci li ma bind. Fi mu toll nii képp kuñ ne buur nga rek dañ lay nax, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax li nga yilif ci sa biir kër sax mënoo koo lijjanti. Sa doom rëcc la fii, ab oto fiir ko, maanaam dañ lay jox doom ñu no doom yi jox la njaboot gi jox la, waaye mënoo cee contrôler dara. Yow sa jëm bopp sax mënoo contrôler sa waxuma la di contrôler sa njaboot. Moo tax yonte Yàlla Yaqub ba mu yebal ndeysaan mbokk ya, lu mu leen wax? Fallahu xayrun xifza wa arhamur rahimin. Fallahu xayrun xifza. Su fekkoon yonte Yàlla Yaqub mën naa sàmm, defe naa ne duñ jël doom ji Yusuf dem ba ci kàmbu ñu tàbbal ko ca. Waaye kon ka nga xam ne mooy Suleymaan, borom bi ne dama koo tàggataloon ay jinne yoo xam ne dañuy dugg ci géej gi di ko xuusal, di ko génnee lu marjaan. Wa min ashayatini man yaxuusuuna lah, di ko liggéeyal beneen liggéey, wa yamaluuna amalan duna dalik, waaye sàmm leen woon de. Wa kunna lahum xaafisin. Ñun Yàlla noo doon sàmm dawaab yooyu, ñoo doon sàmm shayatin yooyee, waaye moom amul kàttan ma leen sàmm. Yàlla moom rek moo mën a sàmm ab jaam, waaye jaam mën da sàmm jaam de. Manta nekk. Kullun fi kitaabi mubin. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa huwa alladi, Yàlla daal bu ngeen ko xamut, mooy ki nga xam ne xalaqa samawaati, moo bind asamaani, wal arda, moo bind suufi. Te bu ma nee asamaani juróom-ñaar laa ci jublu, suufi juróom-ñaar laa ci jublu, lépp mu bind ko fii sittati ayyaam, fii sittati ayyaam. Ayyaam yooyee nag du fan yii nu xam de, fan yi nga xam ne daa jàkkaarloog ay guddi. Jamono boobee maanaam suuf amutoon, jamono boobee asamaan amutoon. Ah, buñ nee ab bis ibaara la ci jant bu fenk ci kaw a suuf. Bind na asamaan yi 2 fan, suuf yi mu bind ko 2 fan, li nekk ci kaw suuf ci ay xeeti xayawaan ak ndabaat ak jabaat mu bind leen 2 fan. Jamono boobee muy bind as-samawati wal arda fi sittati ayaamin, jamono boobee wa kaana arshuhu ala al ma, booba arasham mi ngi ci kaw am ndox. Booba arashu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci kaw am ndox. Maanaam njëkk Yàlla di bind asamaan, njëkk muy bind suuf, booba arash ji nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi ne istawa ala al arsh, booba arash mi ngi ci kaw alma, wa kaana arshuhu ala alma. Loolu kon day wane ne arash moo fi jiitu jëmmi asamaan, moo fi jiitu jëmmi suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha qaddara maqadira alxalaiq qabla an yaxluqa alsamawati wal ardi bi 50,000 sana wa kaana arshuhu ala alma.
Jaam ñi seeni maqaadir mooy seeni dogal, dañuy ñàkk, dañuy gudd fan, dañuy am. Yooyu yëpp Yàlla ba mu koy bind booba bindagul juróom-ñaari asamaan, bindagul juróom-ñaari suuf. Maanaam li nga war a am ci àddina ak li nga war a dunde booba Yàlla bind na ko, te booba yow booba bindagul juróom-ñaari asamaan, bindagul juróom-ñaari suuf, bind na ko 50,000 at door a bind asamaan suuf, te booba fekk na arasha mi ngi ci kaw am ndox. Loolu moo tax Abi Hurayra radiyallahu anhu yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na suñu borom nee na yow jaam bi del dundale, man tam ma lay dundal. Daan ne loxo borom bi ci na mu Yàlla ci jëmam day ma nga fees dell, joxe du tax mu ñàkk. Koo xam ne mi ngi tabe guddi tabe bëccëg, daan ne xanaa gisu leen ba Yàlla bindee asamaan ak suuf rek, maanaam boobaak léegi lim fi jot a joxe kenn xamul nu mu toll. Ba Yàlla bindee asamaan suuf diggante boobu lim fi joxe, li fi jaar ci nawet, li fi jaar ci nawet yu baax yoo xam ne jaam ñaa ko lekk, ñenn ñaa ngi ci biir suuf, loolu kenn xamul nu mu toll. Moo tax borom bi subhanahu wa taala li mu yor moom rek moo ko mën a gàdd, moom dong moo ko mën a saytu. Moo tax ci barab nee na yéen doomu aadama yi bu fekkoon ne magasin yërmaane seeni borom yéen a ko yor, kon du ngeen dundale, da ngeen ragal a ñàkk. Qul law antum tamlikuuna xazaina rahmata rabbi idan la amsaktum xashyata al infaq wa kaana al insanu qatura. Li maanaam li Yàlla yor dëgg-dëgg bu ko doomu aadama yoroon, kon ñu bëri danañ fande, ñu bëri duñ reer, ñu bëri duñ lekk. Kon waaye gis nga borom bi subhanahu wa taala bàyyi na xel ba bàyyi waale xel sax ko juddoogut ca lam war a lekk ak lam war a naan. Borom bi subhanahu wa taala, mbokk yi, lan moo tax mu bind asamaan ak suuf? Lan moo tax mu bind asamaan ak suuf? Liyabluwakum, ngir mu natt leen ñoom doomu aadama yi, ayyukum kan ci ñoom ahsanu moo gën a rafet amalan jëf. Bind na asamaan yi, bind na suuf yi ngir njariñul jaam ñi, ñu jaamu ko te buñ ko bokkaaleeg dara. Bindu dara ci neen. Wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma batila. Binduma asamaan, binduma suuf ak li ci diggante bi ci neen. Donte ñu ëpp ci kaw suuf ak neen lañ fi nekkee, waaye Yàlla bindu ko woon ci neen. Daane loolu nag mooy njortul ñu weddi Yàlla. Dalika zannu alladina kafaru fa waylu lilladina kafaru min annar. Loolu la waxaat, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa, ndax da ngeen a foog ne Yàlla da leen a bind abasan. Aaya boobu xam naa ne ko amoon ngëm dëgg-dëgg nga dégg ko, gëm Yàlla dëgg-dëgg, jàng ko ci sa kanam, dana rëy fi yow lool. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa, ndax da ngeen a foog ci ne Yàlla da leen a bind abasan, nga xam da doon fo, mel ne ko doon fo maanaam. Nga xam ne day mel ne yow fi mu toll nii bala suñu borom di sàkk, maanaam ca bala foo ko taxoon sàkk mbindeef moo xam ne lam war a am lépp am na ko, loxo yaa nga jot sëkk, bopp baa nga mat, lépp mat, waaye ànd ak loolu maanaam wëreelu la muy def du lu ko Yàlla sant, mel ne suñu borom da ko bindoon abasan. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liyabudun. Binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon borom bi subhanahu wa taala bind gi bind asamaan suuf liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, loolu moo tax waxoon ne ayyukum aktharu amalan, ku ci gën a bari ay jëf, waaye ahsanu amalan. Jëf nag du rafet mukk lu dul ne daa sell, Yàlla rek lal ko. Yàlla defal sellal, Yàlla rek lal ko te mu tëdd ci kaw sharia yonente bi alayhi salatu wasalaam. Saa bu ab jëf ñàkkee ñaari ñu mën a xalaat dekki, mën a gëm dekki, mën a jëfe li leen seen borom subhanahu wa taala digal ak lim leen tere. Yàlla bu ëllëgee mu mën a fay muhsin ba ci ihsaanam, mën a fay musiba ci isaam. Kenn ku nekk la nga doon def mu fay la ko. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala in qulta innakum mab'uuduuna min ba'di al-mawt la yaqulanna alladina kafaru in hada illa sihrun mubin. Yow Muhammad, wala in qulta, boo waxoon, wala in qulta, boo waxee li nga xam ne moo tax sun borom subhanahu wa taala bind leen te mooy jaamu ko, te la cay juddoo mooy dana am beneen bis boo xam ne da leen ci dekkal pour fay leen. Gaañi boo ne leen, boo leen waxee ne leen innakum yéen mab'uuduuna danañ leen dekkil min baadil mawti, te fokk boobu ginnaaw de bu ngeen dee la, la yaqulanna faw mu wax alladina kafaru, ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, ne ah loolu daal ak njibar la, man loolu wérut, dee di dekkiwaat kooku wérut. In hada illa sihru mubin. Am na ñoo xam niw boobu lañ yor, mu jëpp ñu moos ne Yàlla dana dekkal jaam yi di leen fay, ay léeb lañ ko jàppe. La waaja nga xam ne ñaari wajuram dañ ko yorut di ko waar, mu naan leen ataidaani nii an uxraj. Léegi nag li leen dese mooy nag maanaam da ngeen may dal naan ma moo faatu dama dañ may génne ci suuf si. Ah, qurun yi fi jiitoon anañu di ko tàmbalee ci aadama ba léegi kenn da cee dekkee ko.
Wa qad xalat al qurunu min qabli, kenn déggu ci ngeen naan ma ngeen ni ma naan damay dañ may génne. Ñaari wajur yi di tàll o ma yastaxisaani laa, Yàlla dimbali suñu doom ji, waaye nag amin toskare ñeel gëmal, inna wa'dallahi xaq. Mu ne ah, fa yaqul ma hada illa asatirul awwalin, da ngeen di léeb rek, li ngeen di wax dara wéru ci. Fa yaqulu ma hada illa asatirul awwalin ulaika alladina xaqa alayhim alqawlu fi umamin qad xalat min qabli min aljinni wal ins innahum kanu xaasirin, waliyaasu billahi taala. Borom bi subhanahu wa taala nee na boo leen waxee ne leen danañ leen dekkil min ba'dil mawt, ñi nga xam dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala dañ lay wax ne loolu daal ak neen la, comme neenu ak jibar, loolu daal ay wor la rek comme wori ak jibar, gëmuñu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala in axarna, bu fekkee ne dañoo yeexe anhum al azab, dañoo yeexe mbugal ma ci ñoom, te mooy mbugal mi waxoon ci ginnaaw ne inni axaafu alaykum azaba yawmin kabir, am ñu ne mooy mbugalum yawmal qiyam, am ñu ne mooy Badar. Buñ leen ko yeexelee ila umma maaduda, ba ci ab diir boo xam ne bu ñu lim la, ila umma maaduda. Baatu umma daa bari lu muy firi ci alquran de mbokk yi. Umma daa bari am lu muy tekki de. Umma day dana firi nit ku baax ku ñuy roy. Inna Ibrahima kaana umma. Umma day des na ko jëfandikoo ci diine. Inna wajadna abaana ala umma, mooy ala milla, ala diin. Des na ko jëfandikoo ci mbooloo. Wala ma warada ma madyana wajada alayhi umma min annas, muy mbooloo. Ñëw na itam wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, muy mbooloo. Ñëw na wali kulli ummatin rasul. Kon umma dafa bari lu muy tekki, waaye fii moom li muy tekki mooy ab diir, comme ni nga xamee ne noonu lay tekki ci waddakara ba'da umma ana unabbiukum bi taawilihi fa arsilun. Ila ummati maaduda la yaqulunna, faaw ñu wax ne maa yaxbisu, mënu ko tee wàcc. Dañuy yàkkamti mbugalum Yàlla mi wàcc ba bu ko sun borom subhanahu wa taala tee bëgg a bàyyi ba ca waxtu wa nga xam ne ci la ko war a wàcc, dañ koy yàkkamti naan maa yaxbisu, moo lu ko tee mbugal mi ngeen di wax lan moo ko tee, di reetaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi ne alaa, dama ne yawma yaatihim, bis bu leen ñëwalee, laysa al adabu masrufan anhum, su boobaa mbugal moomu day kenn mun koo wëlbati ci ñoom, faaw mu dal leen. Waxa azab jooju dama ko fee natale, laysa mahbusan anhum bal waaqiun bihim la mahala, wa xaaqa bihim, wàcc ci ñoom maa kaanu, la nga xam ne nekkoon nañ yastahzi'uuna bihi, di ko reetaan, mooy lañ jàppoon ne lu mënta nekk la, loola day wàcc seen kaw. Daa mel ne kii insha allahu taala ñaareelu aaya bale moom ci lañ bëgg a taxaw, ndax gannaaw luy diire weer la ta wax xaw na metti tuuti, ñu taxaw foofu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala in adaqna al insana minna rahma thumma naza'naha minhu innahu la ya'uusun kafur. Wala in adaqna, giñ naa ne bu ñu mosalee al insana doomu aadama, ku gëm Yàlla ku weddi Yàlla dugg na ci biir. Al insaan jins la, mumin kaafir ñëpp dugg na ci biir. Bokk na ci la koy wane mooy illa alladina sabaru. Am ñu ne yéefari rek la ñuy wax, la koy dëgëral mooy al ya's wal kufaar ak farax ak faxr, kooku ci melakaani ñooñ kéefar la bokk, waaye du melakaani ñooñ islam bil ghalib. Am ñu ne insaan bi ñu jublu Walid ibn Mughira, am ñu ne ñu jublu Abdullah ibn Umayy al Maxzumi. Borom bi subhanahu wa taala ala kulli xaalin nee na doomu aadama saa boo xamee ne mosal nañ ko rahmatan, yërmaane joo xam ne min naa ci nun la bàyyi ko, te mooy mu am wërsëg, te mooy mu am wér-gi-yaram, mooy mu mucc ci ay natt. Kon ndekete ki am wërsëg, ki nekk ci wér-gi-yaram, ki mucc ci ay natt, ndekete loolu lépp suñu borom ko defal. Yàlla bu mu ko yëmale ci kudul Yàlla subhanahu wa taala. Wala in adaqna al insana minna rahma summa topp nazanaha, nu nocci ko moom rahma ja minhu ci moom, maanaa rahma joojee muy xéewal ga ma nangu ko. Doomu aadama daa amoon wér-gi-yaram, jekki-jekki wéradi. Doomu aadama daa amoon wërsëg, jekki-jekki maanaam amut wërsëg, nu nocc ko. Mais wërsëg bi bu fi jógee ñoo koy jël. Summa nazanaha min innahu, moom doomu aadama la yauus, day daal di naagu ci yërmande, jàpp na ne xéewal gee du dellu suwaat, fàtte na la nga xam ne moom la ko Yàlla jotoon a defal ci ginnaaw, du ci fàttaliku dara. Man kat war naa ko sant Yàlla moom wéradi gi ndax wéroon naa, war naa ko sant Yàlla moom ñàkk gi ndax amoon naa ay jamono. Waaye innahu la yauus, day daal di naagu moom doomu aadama, waaye kafuurun, day daal di weddi borom bi subhanahu wa taala, du yaakaarati mukk xéewal ga dellusiwaat. Loolu moo tax fenn fu nekk dana fa dugg, lenn lu nekk dana ko def, mën naa am sax mu dugg ci loo xam ne waraam la, lenn lu ci nekk mu joxe ko, dama bëgg sama wërsëg wa dellusiwaat, waaw, dama bëgg sama wërsëg wa dellusiwaat. Ñaan ko sa borom subhanahu wa taala moo ko fi indi woon, moo ko jëlaat. Su ma nazaana min borom beeg fa jëlee woon. Léeg-léeg nga dem ci nit maanaam Ne ko moom kay sama dama bëgg nga defaral ma sama affaire. Kooku itam maanaam ne cell mel na da ko mën a defar. Waaw, ne cell waxul dara. Waaw, tey te li ci yéeme mooy yow da nga koy jox affaire am baax, nga xam ne yaa ko defaral moom su jëm boppam, maanaam ay mbiram yaa ko tàmbalee defar moom, waaye moom tàmbalee ko defar say mbir. Waaw, tàmbalee gu ko defar. Yow li say mbir moom mbirum xëybu la, moom mbiram moom shahada la, ndax yow yëkkati nga xaalis jox ko ne ko man li ma bëgg mooy nga defar sama affaire, mooy affaire baax na moom sa jëm boppam, waaye su yow yaa ngi dem maanaam sa affaire baaxagul, xëybu la. Te lu fa baax nga ne mooma weddi waat Yàlla subhanahu ñaareelu yoon. Summa nazaana minhu innahu la ya'usun kafuur. Bu defee mu daal di tàmbali di weddi xéewali borom bi subhanahu wa taala. Baatu bu dawq bi Yàlla jëfandikoo nag day wane ne inda salbi adna ni'ma, xéewal gi gën a tuuti rek bu ko Yàlla jëlee ci doomu aadama rek, fi mu toll nii bu fekkoon ne dégg gi dafa manqué tuuti rek mu commencé jàmbat, gis bu manqué woon tuuti rek mos rek bu ci mosoon tuuti rek tàmbalee jàmbat. Man du bàyyi ba lépp dem sax, maanaam doo sama bët bi de man xam naa ne mat naa sàkk pexe nangam di ko wax nit ñi, di leen ko xibaar nit ñi waruñ ci dara. Maanaam jàmbat moom daanaka innama ashku basi wa xuzni ila Allahi ga ma kële waxoon rek doy na ci sëkk. Doomu aadama loo xam ne ba leen ko waxee te mënuñ ci dara, ndax xamuñu nu muy méttee ak fu muy méttee ak nu muy loolu xamuñu. Yow daal yaa koy bëgg a leeral te du mën a nekk. Gannaaw Yàlla moo la ko teg te xam na kañ la la ko teg ak kañ la koy dindi, wax ko benn yoon, innama ashku basi wa xusni ila Allah. Kon mi ngi noonu. Waaye gis nga borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala in xam nga fii doomu aadama dañ ko fee jox lan yërmande, maanaam dañ ko jox yërmande ba yàgg ñu daal koy dindi. Loolu lu bari bari muy am. Waa joxoon daa amoon wërsëg di dundal ay doomu aadama mu jekki-jekki rek ñàkk. Fi mu toll nii ñu bëree bëri bu ñàkkee dañuy ñëkki, ñu bëree bëri bu ñàkkee dañuy defe ne Yàlla da leen a bañ, Yàlla da leen a bañ. Am na ñoo xam ne bu ñu amee dañuy defe ne Yàlla da leen a teral, te ñaar yooyu benn mu ci ñaar yëpp ibtilaa la. Fa amal insaanu ida mabtalaahu rabbuhu, doomu aadama bu ko Yàlla nattoo fa akramahu teral ko jox ko lu dul jeex ci alal, wa naamahu defal ko xéewal, fa yaqulu rabbi akraman, mu ne sama borom damaa teral. Wa amma ida mabtalaahu bu ko Yàlla nattoo bunti wërsëgam mu xatal ko, fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana, mu ne Yàlla damaa doy, mu ne kalla. Ibtilaa la, ñaar yëpp nattu la. Dañuy xool ba xam bi nga amee wërsëg ndax dañ ko def fi la ko Yàlla def loo, dañuy xool ba xam bi nga ñàkkee ndax da nga sant Yàlla subhanahu wa taala wala déet. Léeg-léeg nga laaj nit ko mbaa yaa ngi sant Yàlla, mu ne ah ne cell. Am na mbokk mu ñu wax nee na su xëyee boo amagul dara boo ne ko sëñ bi ana waa kër gi, mu ne alhamdu alhamdu ci la yem ba keroog wërsëg di ñëw mu sax wax lillah. Bu xëyee doomu aadama yi weddi xéewal moom bu fekkee da nga bëgg ku mën a weddi xéewal dëgg-dëgg da ngay tàmbalee ci moom yem ci moom. Jamono boobee kat fii mu ne bët yaa ngay dox, jamono boobee kat wér gi yaram gaa ngi, waaye moom li mu jàppe muy wërsëg moom doomu aadama muy alal kese kese kese. Moo tax fi mu toll nii mboolem ñi nga dégg ñaan dañoo ñàkk, fi mu toll nii ñàkkuñu ay bët de, ñu ngi gis bu baax, ñàkkuñu nopp de, ñu ngi dégg bu baax, ñàkkuñu wér gi yaram de, wér nañ bu baax. Li ñu jàppee mooy jëmmi alal jii lañ jàpp ne mooy wërsëg. Wërsëg ëpp na loolu, gën na yaatu loolu. Gis nga alal ji ngay yaakaar boo demoon ba jot ci far Yàlla def nga seen max am ko la bëgg a jox ay bëtam pour nga jox ko sa alal jo ndax doo ko jox. Ah kay, benn waaye day jàmbat ne daa yorul dara, am ko ne ko yaa ngi 5 million, mu ne ko bul ma waxloo waay, muy jële 5 million, mu bàyyi ko ba mu fàtte ko, mu woo ko ci barab ne ko sëriñ bi baraamu day baaraamu sànq leen bi laa bëggoon léegi nu daggoo ko ma jox la million. Mu ne ko mukk ci àddina, waaw mukk dagg sama baaraam million, million jërul mukk, 2 million sax jërul ko dagg sama baaraam. Mu ne ko keroog nee naa la yaa ngi 5 million, nga ne ma yoroo 5 million, juróom baaraam yi gannaaw yow benn bi benn bi ci nekk mënoo ñu jox la ko ci, yaa ngi 5 million ëpp na ko sax far benn yoon. Kon nit heure bu nekk ne wax alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Benn waaye dañ ko fekk ci àll bi mu lafañ, ñu baat ma ci baat bi, maanaam daal nee na ñi nee damay dox ci àll bi ba fekk ko fa, ma dégg ko mu naan alhamdulillahi alladi faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila, di ko baam alhamdulillahi alladi faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila, te kat mënut a dox. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne gënal na ma lu bëree bëri ci lim bind. Nee ma ne ko waaw yow mi yow mënoo dox, mu ne ma ndax amul ñoo xam ne dañoo amutub gis? Ma ne ko ah kay. Mu ne ma du man maa ngi gis. Ma ne ko mu ne alhamdulillahi alladi faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Amul ñoo xam dañoo tëx? Mu ne ko ah kay. Mu ne ma mën taxuma, alhamdulillahi alladi faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Muy fàttewuma yi ma dese.
Saïd ibnu Jubayr, gis nga loolu dal na ko ba nga xamee dañoo dagg tànk bi, dafa ngaloon keroog. Ku yéemee ngoog bokk yi, dañ ko bëgg a dagg ne ko dañ lay jox ay doom nga naan ko pour tàngoor wi nga bañ ko yëg. Mu ne diir boo xam ne damay fàddutuma tudd Yàlla mukk ci àddina. Kon kay da ngeen koy dagg nii may koy gis, may dimini ko tasbihaat yi. Ñu indi ab si, booba hôpital amul de, ab si lañu indi jàpp fii di xiisi, muy yuux subhanallah, allahu akbar, subhanallah, allahu akbar. Keroog bis boobu rubu bi mu daan jàng ci alxuraan keroog la ko masa la ko ndax dafa xam, maanaam dafa daan jàng bis set rubu ci alquran, ab rubu ci alquran. Keroog moom bis boobu jàng ko ndax dafa affaire daa métti. Ba mu noppee am mbooloo mu bëree bëri ñëw di ko jaal ak di ko mu ne lu mu doon ñeent atraaf laa yoroon, ñaari loxo ak ñaari tànk, ñett yaa ngi fi, ñett yaa ngi fi, ah ñett yi fi des moom laay muñe ba dem. Bis booba suñu borom subhanahu wa taala nattoo ko moom tam doomam joxoon daa yéegoon ci barab daanu faatu. Gis nga Yàlla fi mu toll nii, maanaam ay jaamam ñi mu fonk dëgg-dëgg da leen natt façon natt yoo xam ne da ngay mujj ba muy da ngay génn sax. Ndax mi bis boo déclaré ne da nga koo bëgg dana la natt natt yoo xam ne fii boo moytuwul da nga génn. Doom ja keroog ba mu faatu ñu wax ko ko mu ne maanaam sama yoon nekku ci, dañ ma koo joxoon la ca manqué la ca des laa koy sante. Kon waxtu wu nekk la dem sante ko li des, ndax li des moo gën a bëri, li des moo gën a bëri. Wala in adaqnaahu, buñ ko mosalee moom doomu aadama naama a xéewal, te fekk boobu baada daraa masatu, mi ngi jóge ci lor yu métti yoo xam ne ñàkkoon a ñàkk, mbub ma baaxuloon, dàll ya baaxuloon, lam daan war baaxutoon, mu jekki-jekki rek xamu fu ko wërsëg bàyyi ko, mu yor lu dul jeex, nu mosal ko naama baada daraa masatu. Su ko defee la yaqulanna dahaba sayiatu anni, loolu lay wax, sayiatu anni, dahaba sayiatu anni, maanaam duutu wax sax lu jëm ci maanaam ñàkkuk daawam ga. Léegi kay li ci kanam, li ci kanam lay wax, waaye sant Yàlla la jàlloon, alhamdulillah, ndegam maa am li ma daj ci ñàkk nangam ak nangam, ba koo xam ne daa ñëw di sàkku ndimbal sax mu mën koo jox mubasharatan gaaw, ndax lam doon yëg. Defe naa yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngal nanu benn malaayika ñëw di natt ay doomu aadama, waaju xànq, waaju silmaxa ak waajoo xam ne daa siti. Am malak ci malaikatullah ñëw daa doon am màggat, daa di wax genn, maa ngi juum, malak bi muy ñëw yonent sallallahu alayhi wasallam xadis baa ngi ci Riyaadu Saalihiin, wax waa ji ne ko yow loo gën a bëgg? Mu ne ko sama xànq bii dañ, doomu aadama yëpp dañ maa seexlu, li ma gën a bëgg ci àddina mooy sama xànq bii dañ. Mu laal bopp ba karaw ga dellusiwaat. Loo gën a bëgg ci jur? Mu ne xanaa ay gileem. Ñu jox ko benn gàtt, benn gileem, ne ko Yàlla na ci Yàlla defal barke. Gileem yi di jur ba nga xam ne maanaam attanatu ko far benn yoon. Beneen waay ba dafa siti woon, dafa xawoon a ngaana. Ñu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne doomu aadama yi nga xam ne maanaam fu ma toog ñu jug, bu ñu ma mënee dimbale ba sama yaram wa dellusiwaat fa mu nekkoon, loolu rek moo ma tax a jug. Ñu raay ko mu doonaat doomu aadama joo xam ne day dafa mel ni musta siti. Ñu laaj ko loo bëgg ci alal, mu ne xeetu nag. Ñu jox ko ci ne ko Yàlla na ci Yàlla defal barke, muy jure jure jur ba nga xam ne lam ci am sax dafa ëpp doole. Ku mujj ki mooy kan? Ki nga daa silmax. Ñu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne gis rek. Adduna bi ba ma juddoo ba léegi li fi xew dara laa ci xamut, dara laa ci xamut, am riir rek laay dégg. Su ma sañoon suñu borom delloo ma samay bët, ñu delloo ko ay bëtam. Laaj ko ci ay gàtt loo mu gën a bëgg, mu wax, ñu jox ko, ñaanal ko ci barke. Ñu dema dem ba yàgg bañ fàtte ko, jëmmu malak moom yi ñëwaat doonaan màggat, daal di ñëw ca waaja nga xam daa xànqoon, ne ko man day abiru sabilillah, man day ibnu sabilillah, damaa ñëw yoruma dara, ma bëggoon ko ma dimbale. Mu ne ko ah, kooku moom du mën a nekk. Mu ne ko ah, yow mii mosoo xànq? Mu ne xànq mosuma ko def ci àddina, alal ji kaabiran an kaabir laa ko doon, sama maam yaa ko ci laa ko doone ba mu agsi fii. Mu ne ko bu fekkee ne li ngay wax du dëgg, Yàlla na la Yàlla delloowaat ca xànq ga, naka mu wan ko ginnaaw, xànq ga dellusiwaat, alal ja dem. Mu ñëw ci ki siti woon kadalik, ne ko xanaa yow doo dimbale sa mbokkum jullit moo xam ne abiru sabil la? Ne mu wax la kay waxoon, xanaa mosoo fee siti? Mu ne mukk, musuma siti, musuma siti. Mu ne fekkee ne li nga wax du dëgg, Yàlla na Yàlla delloo sa siti ga, moon ko ginnaaw mu sitiwaat, gàtt ya dem. Ku silmaxa képp moom la ci ñëw ne ko mu ne damaa soxloon gàtt. Mu ne ko gàtt yaa ngoog.
Booy jël du ma la wax ñaata ngay jël, sooy bàyyi du ma la wax ni ngay bàyyi. Man dara yoruma ko woon, dara yoruma ko woon, damaa silmaxa woon, sama borom dimbale ma sama bët dellusiwaat, ñu jox ma jur gu mi, loo jël baax na. Mu ne ko malak la min malaikatillah, sama borom moo ma yebaloon di leen natt, ñaar ñi la échec nañ, yow yaa admis, ñaar ñi la échec nañ, yow yaa admis. Loolu baraana ci doomu aadama yi lu muy def ñu bëri bëri ñoo xam ne ba ñu kërti kërti di liggéey yoruñu dara, amuñu fuñ fanaan, dem ba yàgg ñu nekk ca étage, benn dërëm mënuñu koo sarax, benn dërëm, benn dërëm mënuñu koo sarax. Mbaa dañ koy seeraat baax a baax, mbaa sax ñu sarax la ba noppi wëlbati ko toppi lay wax ni ngeen def rek. Waaw. Wala in adaqnaahu na'maa ba'da darraa massathu la yaqulanna, day daal di wax moom doomu aadama ne dahaba as-sayyi'aatu anni, maanaa musiba ya nga xam ne moo ma naqari woon, muy lor jaag, ñàkk gaag, ragal gaag, wéri di gaag, yépp jeexit ja dem na, waaye du sant Yàlla subhanahu wa taala. Innahu la farix, waaye day bég, waaye faxuurun, day ndamu. Illa alladina sabaru, bam des ñi nga xam ne dañu ay muñkat lañ, nga xam ne ñoom seen aada mooy bu musibam Yàlla wàccee dañu muñ. Ulaayika ñooñee day lahum ñeel na leen maxfiratun ak njéggal, wa ajrun ak ab yool kabirun boo xam ne bu màgg a màgg la. Ulaayika illa alladina sabaru wa amilu salihat, bam des ñi nga xam ne ñu gëm, ñu am ak muñ lañ. Comme muñ dana la dimbale ci ñaari wet, mooy boo ñàkkee muñ dana tax doo saalit, waaye boo amee itam muñ dana tax nga mën a joxe li Yàlla sant. Kon ñi nga xam ne ay muñkat lañ, ñi nga xam ne ñi ngi jëf-jëf ju baax, ñooñe suñu borom subhanahu wa taala mi ngi leen di xaare ak njéggal ak yool boo xam ne bu màgg màgg la. Nasalullah taala an yataqabbala siyamana wa siyamakum wa yudaa'ifa lana wa lakum al ajra wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.